Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ci cheikhibrafal.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Daarul Muxti, di dëkk borom Daarul Muxti muy maam Thierno Ibrahima Faty. Ñu nekk ci bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku dajeem ba ak Cheikh Ahmadou Bamba, muy bis boo xam ne bis bu am wàccuwaay la ci lislaam, waaye bu am wàccuwaay la ci yoonu murit, ndax ku ne xam na ni jëmmi weeru Saxbaan weer la woo xam ni weer wu am wu màgg la, ndax lañ ko tudde weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu nekk ci diggante ñaari weer, benn weer wi di rajab, muy weeru sunu borom subhaanahu wa taala, benn weer wi di weeru koor, muy weeru jullit ñi. Ñu jëlee ci soxna Aysatu mu wax ne yonent bi daana ko woor, waaye lu néew la ci daa baax. Wax nañ sax ku ñuy wax Usaama mu Saydin laaj na ko ni ko lu tax ngay woor weeru Saxbaan? Mu ko day weer woo xam ni nit ñi dañ ciy sàggan, te weer wi ci la yàlla seet jëfi jaam ñi. Bu ko seetee damay bëgg buy seet samay jëf fekk ma ma nekk ci koor, moo tax may woor jëmmi weer wi. Guddik bi gi ñu génn muy guddik gi jiitu guddik màggal Daru, mooy maanaam guddik nisfu Saxbaan. Guddi googu ci la yàlla yéegal jëfi jaam ñi seet ko, ci la yàlla, yonent bi wax ne ci la yàlla jéggale mboolem jaam ñëpp ba mu des ku koy bokkaale, ndax yàlla daa wax ne inna allaha la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Dinaa jéggal ku ma neex waaye ba mu des ku may bokkaale. Guddi nisfu Saxbaan nag li ñu ci dal ñun murid yi mooy wenn sànni nga jëm ci ñaari picc, mooy la ñu daloon ci Kazu Rajab, ndax Kazu Rajab jullit ñëpp a ko bokk, julli wàcc ci ak digle ak tere ak yi xéewal yi ci yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla defal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ ci, di ngëneelul yàlla ci mboolem mbindeef yëpp, di yërmande yàlla ci mbindeef yëpp. Loolee ñu daloon ci Kazu Rajab nag dal ñu ci nisfu Saxbaan, te mooy daje bi Serigne Touba dajewaat ginnaaw juróom-ñaari at ak juróom-benn weer ci li gën a wér, mu dajewaat ak rakkam ja borom Daarul Muxti mi nga xam ni moom la bàyyee woon njaboot gi te xat damut gannaawam. Serigne Bachir wax na ci Minanul Baaxil Xadim ni dani ko ilayka ahlu wal iyaal, mooy njaboot gaangoog, kër gaangoog, waa kër gaangoog. Mu yor njaboot gi yorin wu rafet woo xam ni sëñ bi da ko digaloon ni ko naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yan faw wa tafhimu. Digal woowe naa la yow Cerno ci sa tur wi ñuy wax Ibrahim, li la wax ni koo xam ni xamal ko dana ko jariñ, na nga ko xamal. Maam Cerno ab jàngalekat la woon boo xam ni ci biir école bi mu daan jàngale ci la sëñ Mor Roqee jànge, ci la sëñ Muxtaar Bintaloo jànge, ci la sëñ Mabanji jànge, ci la Cheikh Moustapha al Karim jànge, ci la Cheikh Mouhamadul Fadal jànge. Te xam-xam nit ku ñuul ku ëpp xam-xam Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu amut. Mboolem téere yëpp ñoo ko jàng. Mel na mag mas naa wax ni téere yi bu lakkoon ba mu jeex takk, ñaar laa xam ci ñu ko mën a bindaat, nee na mooy Cheikh Moustapha ak sëñ Fallu. Ñaar ñooñu bu ñu génnee ci école bi Cerno doon na sëkk ñu xam ni Cerno ab jàngalekat la woon. Maam Cerno nag ab murit war naa roy lenn ci moom, yu bari la, waaye ngir tënk ko rek bokk na ci liñ mën a royee ci moom mooy maanaam li xam-xam bay bari bari la Sëñ Tuubaa waxoon ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Xam-xam du ay riwaayaat waaye ak leer la. Borom daaru li xam-xam bi bari bari da ko daa jaamoo yàlla, waaye ni wutoon kuy wax rek di ko wax. Nga xam ne kon mën nga koo indi ci jamono ji ñu ne, nga xam ni da ngay gis murit boo xam ni wax rek ci la nekk, lu ne mu ñaari baat ñett mu def ay vidéo wax lu ko neex wala ay audio, te xamul ni moom yoon wi xamagul sax ndax ab taalibe la ci am déet. Te borom Daaru Muxti li xam-xam bay bari bari ba mu jàngal ay kàngam, lim way matul fanweeri ab yaat. Way yi ma jotagun a gëstu man mooy way yam woyoon sëñ Mor Baraama muy ala cheikhi haazal waqti saydi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi salaamun kama miskin wa wardu wa ambarun ala cheikhi Ibrahima misbaahi ahlihi. Keroog ba ko sëñ Tuubaa yabalee sëñ Mor Baraama muy jànge arot la ko way, way yooyu juróom benn bayit la. Sëñ Mor Baraama tontu ko wenn bayit ni ko wallahi law kuntu dalan min xududakumu ila mamati ma niltu bi maqsudi. Di ñaa ci yàlla ni su ma la jàppe woon dongob kese ba pes la, li may ut sax duma ko am. Ak way yemu woyoon ba mu tëddee keroog tawat fii di sant boromam.
Woy yooyu bariwut. Ak woy yam woyoon ci waa Fetto atum bekkoor ba mu amee ñu koy ñaanloo muy ñaan boromam, ñeenti bayit la. Ak woy yam woyoon sëriñ Mamor mu maam Soxna Jaara te àndoon ak sëñ Mayaasin Jëng, sëñ Mayaasin Ummi Jëng seeti ko. Man jàpp naa ni woy yooyu da laa gis ci lu maam Cerno woy borom Daaru Muxti. Te woy yi da ngay gis ni xam-xam bu wér la fees dell. Ndax buñ nee nit dafa am xam-xam, dañ naan kum jàngal mbaa lu mu bind. Lu mu jàngal doy nañ wane ci xam-xamu maam Cerno. 30 abyaat matul li mu woy. Léegi jëmm ji fees noonu nga xam ne mësta di feeñal ab xam-xamam ci ay wax, waaye da ko daa jëfe. Dañuy wax ni sëñ Xalil moom sëñ Moussa Absa day nettali ci góor yàlla gi ni daa am benn pël boo xam ne daa romb ay nit, dégg koy nettali, ñu ne lu muy wax, mu ne waxi maam Cerno, mu ne waxul dëgg de, ndax sama baay nee woon na ma Cerno du wax. Muy sëñ Musaa Ka dañu yéem naa ko ngir lim xam ci man te waxu ko, ak lim xam ci araf te jàngu ko. Borom daaru sekkere Sëñ Tuubaa la denc, bu waxee day feeñ. Moo tax dawul wax, dadaa toog ci pencam mi ba jóge fi du wax. Borom daaru mënees naa jànge ci moom ak tab. Borom daaru dafa tabe ci deretam, tabe ci darajaam, tabe ci alalam. Bu dee tabe gi ci alal, Cheikh Mouhamadul Fadal wax na ko, nee na ataytu ilal mi'tai fi daarihil mu'ti li yuskiya shakwa min niyal xabdi bil bast. Nee na ñëw naa ci kërub ab joxekat boo xam ni waxtu wu ne ay nit ñuy laaj dañ koy dikkal, amidul xisaali saabitul jë si ummatun, daan ñuy ñëw su leen leeroon ni bu ñëwee duñ leen jox, duñ ñëw ci borom Daaru Muxti. Kon tab gi dadaa joxe. Sëñ Musaa Ka nee na lim mayee ci sàq ki mbalaan mëneefu koo lim, may na ma am sàq fa kër Balla Bajan. Mooy ab tab la woon bu daa joxe loo xam ni ku lu mu yor da koy joxe moom maam Cerno. 40 kilomètre la daa bay, te mbay mi yëpp du ko dundee, da ko daa joxe. Ab joxekat la woon. Daaru Muxti gi ñu ne ak 40 kilomètres yi ko wër yëpp ay toolam la woon, waaye lu mu ci mas a bay da koy joxe. Bokk na ci liy firndeel tabe ci deretam mooy wuutu gi mu wuutu Sëñ Tuubaa, nga xam ne yemul ci wuutu ko dundal njaboot gi, waaye da ko wuutu ci lim daa def te mooy yar. Loola wuutu sëñ bi. Sëñ bi da ko waxoon ni ko foo mën a yaree njaboot gi baax na, ngir booba xam na ni xëy na buuri Jolof yi ñooy buur yi gënoon a soxot ci réew mi, tax mu jógee Jolof ñëw Guy Ngura fi sëñ bi gënee àdduna ci Mbàkke. Foofa ab feebar a ko fekk moom maam Cerno, ñaari noddkatam génn àdduna. Ahmad Daam Faati mi bokk ak moom ndey ak baay, ndax maam Cerno ñetti nit la bokk ak ndey ak baay: soxna Aminta Mbàkke ma sëñ Daam Abdourahmaan loo yoroon, ak soxna Faati Mbàkke, ak Ahmadu Daam Faati. Ahmad Daam Faati génn àdduna ci tawat jooju. Waaye loolu lépp gisuñu maam Cerno mu soppiku dara ci moom, masu gisuñu maanaam mu jooy ko mbaa mu wax ci dara. Waaye ba sëñ Muhammadul Yadaali génnee àdduna mu Cheikhul Xadim, sëñ Musaa Ka nee na keroog la Cerno masa jooy ci duniyaa. Borom daaru benn yoon la masa jooy, mooy doomi Sëñ Tuubaa ju génn àdduna. Loolu dafay firndeel ni Sëñ Tuubaa moo ko gënal boppam moom maam Cerno. Sëñ Tuubaa moo ko gënal boppam, maanaam moo ko gënal it deretam, ndax kii faatu di rakkam jum bokkal ndey ak baay, kenn gisu ko mu def dara ci moom, te doomi Sëñ Tuubaa ji gaañu ji génn àdduna jaral na ko jooy. Xam ñun suñ jamono ji sax doomi Sëñ Tuubaa day génn àdduna, nga gis koo xam du ko yax yëgal yaramam, te boo doon wax ñu bëgg Sëñ Tuubaa mën nga ko cee limaale wala nga kiyaale ko. Te borom daaru doomi Sëñ Tuubaa ju génn àdduna moom la mas a jooy ci kaw suuf. Ndax Sëñ Musaa dani dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu rëf bëtam, wa wetaay du wàññi ak gëmam. Maam Cerno jënn jëmm la, mës sa jooy ju dul benn yoon. Benn yoon boobu la mas a jooy te mooy doomi Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa tabe na ci deretam, ndax booba wuutu Sëñ Tuubaa risque la, wuutu ko ci lim nekkoon ba ñëpp xam ni buñ doon laaj ku ko fi wuut dañ naan borom Daaru Muxti la. Maanaam kuy seet ginnaaw sëñ bi di dem di seeti ku ko fi nekkal, da ngay dem ca moom, ngir moom moo yoroon njaboot gi. Te bu mu yoree njaboot gi, mboolem magi taalibe bi yëpp dañoo àndoon ci di ko dimbale ci njaboot gi. Ndax mën naa cee tudd Cheikh Ibra, sëñ bi da ko waxoon ni ko li ngay liggéey na nga ko def ñetti xaaj. Benn xaaj bi na nga ko jox sëriñ Mamor moom Soxna Jaara, benn xaaj bi nga jox nga dimbalee ko néew ji loole yi, beneen xaaj bi nga jox ko Cerno ngir njaboot ga. Sëñ mu numbe noonu, sëñ Mbàkke Buso noonu, mboolem ñi àndoon ak sëñ bi ba fi sëñ bi jógee, luñ mas a liggéey daan nañ ci génne luñ jox borom daaru ngir njaboot gi fi nekk. Borom daaru ab tabla ci dara jaam, ku tabe ci dara jaam la, lu mat a bàyyi xel, ndax maam Cerno jëmm ju amee ab juddu ni mu amee ab juddu ci ni ñu ko mën a tudde, ndax yëfi nit am xam-xam bi mu war a am, ragal yàlla ba mat li mu doon lépp, nangoo giimal boppam, nangoo topp Sëñ Tuubaa ni mu ko toppee. May wax ni benn histoire mës sa nettali rakk ju toppee ni maam Cerno toppe Sëñ Tuubaa, benn histoire mësu koo nettali. Maam Cerno ni mu toppee Sëñ Tuubaa, amul kenn ci àdduna ku mas di rakk kenn ba toppee ko ni mu ko toppee Sëñ Tuubaa, mu jaral ko léppam. Ñu mën a jànge ci liggéey ci maam borom Daaru Muxti, liggéey.
Borom daaru ab liggéeykat la. Borom daaru 40 kilomètres la daa tooloo. Sëñ Paate Jeng nee na 40 kilomètres la tooloo, maa ko wër. Daarul Muxti ak 40 kilomètres yi ko wër moo doon ay toolam. Muy koso gële di bu sëñ Mahmoudan koso, ak Daaru Rahman gii gu sëñ Fallou Assa Dieye, ak Karathie gu sëñ Modou Kara Sall, ak Cumkooli, ak Daarul Manaan gu sëñ Cheikh Awa Balla. Li wër Daarul Muxti yëpp, 40 kilomètres yëpp ay toolam la woon. Ba léegi bi am na benn journal bu mas a bind wax ni ñeen maanaam juróomi baykat yi dàq bay ci Afrique boole na ci borom Daarul Muxti. Moom rek la tudd ci Sénégal. Juróomi baykat yi dàq bay ci Afrique boole na ci borom Daarul Muxti. Ko ab baykat la woon. Borom daaru yëmutoon ci bay rek, waaye dafa yoroon ay fas, ne fas yu bari la yoroon. Naka noonu dafa yoroon ay ginaar. Sëñ Cheikh Sëriñ Bassirou Anta Niang, Cheikh Ibrahim fi ayaamihil xaalida, wax na ci ni borom daaru dafa utoon sax ñuy for ne ni ginaar yi, ndax ginaar yu bari. Nee na ay ginaar nii fi mu ne, comme moom ab kii la woon, ab éleveur la woon. Waaw, da daa liggéey ba ci ay fas ak i mbaam ak i ganaar, lépp da koo amoon. Kon ab liggéeykat la woon. Te yaakaar naa foofa kenn mënu faa àgg, waaye murit bi war nañ cee jànge kon ni moom daa war a doon ab liggéeykat boo xam ni day liggéey. Parce que Sëñ Tuubaa yoon wi jaamu Yàlla ak liggéey la ko sance. Borom daaru ab liggéeykat bu mag la woon. Borom daaru mënees naa jànge ci moom ci teel a nangu ay responsabilité, ndax bi muy yor yoon wi boobu 30 at la am. Toll ci 30 at ñu dénk ko yoonu murit. Bi fi sëñ bi jugee ba bi mu ñëwaatee ba fekk na borom daaru seexal fi ay seex, fekk na mu yar fi ay nit ba seexal leen ci juróom-ñaari at yooyu mu génn rek. Te moo tax bi ko sëñ bi gisaatee, nee nañ bañ nuyoo dane ko: ndax boo demoon ma toog Cerno dinaa ko mane ni mu ko mane. Loolu ci kaddu yi wane ni rek ni ko bi ma demee xat demut sama gannaaw, mooy kaddu yi ngërëm la ko seereel. Borom Daarul Muxti loolu yëpp dafay firnde rek jaayante gi mu jaayante ak sëñ Tuubaa ak jox gi mu ko jox léppam. Sëñ bee ko seereel lépp, sëñ bi moo ko seereel mboolem seere yim def ci diggante moom, sëñ bee ko bind seereel ko ko. Bokk na ci lim ko wax muy melo, ñaari meloy murid saadix yooyu mu ko seereel. Ba ca jiitu mooy as-sidqu fii mahabbati Cheikh Abad, mooy dëggu ci bëgg sëriñ bi. Loolu sëñ bi moo ne ko ayyuhal mazbuhu bi ubbina, mooy yow borom Daarul Muxti, cofeel gi nga ma sopp day paaka ñu rendi la ci. Nga xam ni maanaam borom da ko wax ne ko ñun dang ñoo bëgg, mooy Yàlla ak yonent bi yëpp da nga koo bëgg yow borom daaru, yemoo ci bëgg mu waaye da ngaa bëggaale Yàlla ak yonent bi, ayyuhal mazbuhu bi ubbina. Yemul ci loolu, summa imtisaalu amrihi aysu warat. Loolu sëñ Tuubaa ko seeral, moo ne ko Ibrahimu alladi lam yu xaalif ni. Loolu doy naw tagg. Mooy yow maam Cerno mosoo juyoo ak man fii si xarihi wala fii kibarihi, sag ndaw ba ci sag mag. Kon juyoo gi du gu saahir rek gu baatin ci yam, mos sa juyoo ak sëñ Tuubaa. Mu teel ni ko Ibrahimu alladi lam yu faariq ni, maanaam yow maam Cerno mosoo teqalikoo ak man ci sag ndaw ba ci sag mag. Kon teqalikoo saahir si dem ci géej gi teqalikoo saahir la, waaye gu baatin mosuñoo teqalikoo. Ndax sëñ Moussa nee na bu Bamba daa li xam lu Cerno ko daa maamoom, nee na fu mu mas a jullee Cerno taxaw ci ginnaawam di ko maamoom. Kon teqalikoo gi ñu teqalikoo ci saahir la, waaye ci baatin mosuñoo teqalikoo moom borom Daaru Muxti. Kon borom daaru dundam gépp sëñ Tuubaa la ko àndal, bëggul dara lu dul sëñ Tuubaa. Borom daaru ak genn bëgg la am mooy sëñ Tuubaa. 2 at kese la mas a génn loxol sëñ Tuubaa, mooy at mi mu demee sëñ Mor Baraama ak at ma mu demee ci sëriñ Ñang ma ko bàyyam njëkk a jébbal. Lu dul loolu loxoy sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ko àggaleel alxuraanam, mu teel koo wat, sëñ Tuubaa ko jàngal li ëpp solo ci xam-xam te mooy fiq ak tawxiid. Sëñ bee ko tërbiyaal boppam di dem. Dafa mel ni bi sëñ Tuubaa di dem, xam nga Yàlla moom ku mu jox mission ku ne faaw mu boole la ak ñu la war a accompagner, dimbale la ci mission bi. Kenn ku ne ci yoonu murit am na loo représenté ci yoonu murit ci ñi àndoon ak sëñ bi, loo xam ne daa mel ni mënoo ci woon a ñàkk ca loola. Waaw, boo seetloo Cheikh Ibrahima Diop Almashari loolu la waxoon, nee na taalibe yi nañu roy Cheikh Ibra, sëriñ si roy borom daaru. Nee na ba ndax borom daaru mooy sëriñu sëriñ si. Waaw, ab sëriñ boo bëggee xam nu ab sëriñ war a doxee da ngay roy borom Daaru Muxti, boo bëggee doon taalibe na nga roy Cheikh Ibra. Waaye man saara Cheikhi Ibrahima Faati yara minal makarimi ma la fil bilaadi yara. Nee na képp ku siyaara si Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, nee na lépp luy tar luy tedd nga da nga ko fekk ci moom, moom maam Thierno. Borom daaru jikko yi gën a rafet la amoon. Ba wax na bu daa toog lépp lu mu daa wax, wax ju am njariñ lay doon. Dadaa wax ni doomi soxna làmb jum wàlle judul ju diine bu demee it du doon mbër ma.
Wax jooju lu mat a bàyyi xel la. Muy doomi soxna lépp lu mu dem lu dul diine rek, bu fa demee it du fa am ndam. Doomi soxna làmb jum mën a dem ju dul ju diine, bu demee it doon mbër ma. Kon li ko jig rek mooy toog ci diine. Danaa wax ne nit ñi ni ñu yittewoo seenub dund, bu ñu ko yittewoon seenub dund, maanaa du ñu jeexal dara. Maanaa nit ki li ni ñu yittewoo dund nii, muy sol yére yu rafet ak dund, maanaa lekk ak naan ak yooyu, bu ñu ko yittewoon ak jaamu Yàlla, du ñu jeexal dara. Danaa wax ne ni ñu ragale ñàkk it, bu ñu ko ragale woon Yàlla, duñu jeexal dara. Noonu dafa borom Daaru Muxti loo xool ci jikko yu rafet yëpp rek da koo taqoo woon. Kon nag daanaka maa ngi gàttal foofu di jégalu sëñ Omar, di jégalu ci kàddu yi ak si kilifa yi fi toog, sama kilifa yu baax yi fi toog. Xam naa li may wax ñoo ma ko gën a xam, lépp lu ci njuumte rek ñu jégal nu ko. Di ñaan Yàlla taasuñu ci barkeb ñaari mbégte yooyu yi daje woon ci bis bi, te mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti, ndax daje gi ñu daje woon mooy yëkkatiku lislaam. Likun bi kun sarmadan wajaal masiri yasa jaw fal fara lil wara. Tukkeem bi mooy njariñal mboolem mbindeef yi. Kon bu fekkee ne dafay bàyyi woon ak njaboot ba muy dem ni xusóor yi xallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladi anhu madihu xasiru, dellu siwaat am ci mbégte nam ko fekk woon, mu fekk mu ñoŋ, Yàlla defal ko xéewal yam ko defal ca tukkeem boobee. Ah, bis bi kon warees na ku ci teew rek gën a sant Yàlla ci daje boobu ñu daje woon. Di ñaan Yàlla taasuñu ci barke borom Daaru Muxti, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fee tàgg fee teew ay déwén yu bari. Sëñ Omar yàgg la fee fekk, yaa ñun ñëpp it ñu fekk ay déwén yu bari. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin almu'ti wa ala alihi wa sahbihi wa barik li bi jaahihi fi nutqi wa fi xatti, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Ñuy njaal beenoo rek di ñaan ci barke bis bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sama borom dëgëral ko te kattanal ko ba mu mot li mébétam yépp ci bopp njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasulillah. Ndax dëgg-dëgg loolu ci la sunu defar ñun ñëpp nekk. Waaye noonu it la ñuy ñaanale Cheikh Abbas mi nga xamante ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahim, moom it sama borom sàmmal ñu ko te aaral ñu ko ba mu àggal mébétam yépp ci kër borom Daaru Muxti. May am mbégte mu rëy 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 nag di dalal waa kër Serigne Touba ak waa kër Cheikh Ibrahima Fall, muy loo xamante ne dama koy sant rek Serigne Touba, ndax lu ma jomb la, lu ma jomb la, ndax man maa ki gën a doy ci taalibe Serigne Touba yi. Kon bu fekkente ne Serigne Khadim Mbacke mi moom Cheikh Abdourahmane moom Cheikh Ibrahima moom Serigne Touba dafa def déplacement ci màggal gi ñëw fi, loolu rëy na ci man lool. Waaye Serigne Fall Fall Mbawar mi nga xamante ne kenn nit a dox diggante ma Cheikh Ibrahima Fall, loolu rëy na ci man lool. Sëñ Maam Thierno mii nga xamante ne nag moom moo daaneel léegi, nga xamante ne sax man du aajo may wax, ndax ko am rakk ju mel nii wëlbatiku di sëb sëriñ, ndax man damay wax ne lépp lu ma waaye gën a jege Sëriñ Tuubaa rek nangu naa nga gëni ma ko. Te ginnaaw bi ñu bokkee li ñu bokk it muy sama rakk, waaye moom muy sëtub Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, man nangu naa mu gëne ma lool, loolu nangu naa ko képp lu ma waaye gën a jege Sëriñ Tuubaa rek nangu naa nga gëne ma ko. Soxna Oumy Mbàkke Male sëriñ moom sëriñ Sam Ndula ak soxna May Ndula moom sëriñ Fallu, moom it ñu koy siyaare bu baax, di rafetlu teewaay bi bu baax a baax a baax a baax. Bis bi nag bis la boo xamante ne lépp mbégte la, waaye mooy bis bi nga xamante ne c'est le jour du couronnement, mooy wa Ibrahima alladi wafa, bis bi nga xamante ne dëppoo naag ba Yàlla di wax ci Alxuraan naan ci dëgg dëgg Ibrahima matal na. Waaye suñ Ibrahima mii nag fi hadal yawm huwa Ibrahima alladi wafa, mooy Maam Cerno mi nga xamante ne matal na. Waaye nag loolu li ko waral mooy dafa am ni ko sëriñ ba borom Daaru Muxti mi lime léegi, mbir su fekkente ne sag am moo tax mu am, su ameet nga war caa taxaw nu ci kenn dul taxawee. Te moom njëkk muy ñëw sëriñ Mor Anta Sali doon na jàmbat jàmbat yu mel ne yi ñu ko jiitu daan jàmbat, ndax Sayyidina Zakariya di ngeen dégg ci Alxuraan mu naan wa inni xiftul mawaliya min waraa'i wa kaanat imraati aaqiran fa hab li min ladunka waliya yarisuni wa yaris min aali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Mu mel ne kenn gor su nekk rek ragal na mujj puso mu réer, ba tax na mu doon laaj boroomam ndax lii nga xamante ne mooy xiinu xéewal bi tiim këram dina tawam déet, muy Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah. Ba sama borom xamal ko ne ko su fekkente ne Ibrahima lii soxna Faat àndal ñëw na day góor, li nga bëgg sama borom dina ko def. Kon mu mel ne amuk yoon wi sama borom da koo lënkale ak ñëwug Maam Cerno ak nekk goo xamante ne ci lay nekk góor. Looloo waral nag ginnaaw ak amam moo waral yoon wi am, Su ñëwee dina ci taxaw taxawaay boo xamante ne du mën a bokk ak taxawaayu kenn. Looloo tax comme ni ko sa borom daara lime it, Yàlla allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi, Yàlla sañi sam weesu na di teg mbiram ci foo xamante ne su ko fa tegee dox. Waaye nag daa baaxoo ci ak niteel su yablee ci mbir, wut ñu ca dem, wut ku ca dem ak ñoo xamante ne ñooy ànd ak moom di ko ca jàppale. Ci Seydina Moussa alayhi salaam, moom intimité am ak Yàlla moo ko may mu ne ko nag: Yàlla, maa ngi dem, waaye mënumaa bañ a am commandal. Waaqi Haarun huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Moom moo proposé Yàlla ne ko nag damay dem, waaye faa nga wutal mu commandal. Bu dee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis saani yasnayni iz humaa fil ghaari, nga xamante ne sama borom ala kulli xaal bu yabale nit rek te bëgg mbirum sotti, faaw mu teg ca wet ga koo xamante ne mooy ñëw gën koo dégg ñëpp, waaye gën koo xam ñëpp, waaye gën koo bëgg ñëpp. Mooy waral maanaam bu nee weex lu mu sori sori man ne tàll, bu nee ñuul lu mu sori sori man ne kukk. Loolu mooy li nga xamante ne mooy place bi Yàlla tànnal Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti ci Sëriñ Tuubaa, muy aduduhul ayman. Mu naan ko: ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Jëmm jooju nag mooy ki nga xamante ne bu ñëwee mooy kii gën a dégg sëriñ bi ñëpp, moo koy gën a bëgg ñëpp. Loolu lu ma ci jaaraat leeral nga ko lu ci nekk ni ko sëriñ bi waxee ci nas. Waaye nag li ëpp solo ci dundug ma Cheikh Ibrahim, damay bëgg rek ñu génn ci phase contemplatoire bi, maanaam di jàng histoire rek di yéemu, waaye ñu jëfee li Alquran di wax naan faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Mooy su ngeen jàngatee dundu gaa yu baax yi fi jàlloon nag, su ngeen paree nag ngeen tiire ci ay leçons. Ndax gis nañ ne borom Daaru Muxti ci wàllu liggéey bi ko Sëriñ Tuubaa ne: wa fi zar'i ruuxul xalqi in kunta aaqilan wa fihi imaadu diini lil xurri wal abdi. Bay mooy tax nit am indépendance, maanaam ku la mënal sañal la, wuti leen seen indépendance te jaarale ko ci mbay, ndax mbay mooy samp diine. Maam Thierno ci bërigob dugub la jóge ba xëy suba dundal réew mépp. Loolu nekk exemple bu leer ci wàllu liggéey boo xamante ne ndaw lu nekk war na cee ñàkk ay moyens du handicap, terewut maanaam ndaw li war a góorgóorlu, nga xamante ne su góorgóorloo mën naa jóge ci zéro ba ci héros. Bi nga xamante ne sëriñ bi ci ak mbaaxam digal ne ko jàngaleel ci naadeetukal yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Li jamono doon xat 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 xat, mu nekk ci diggante ñetti pression, muy pression ceddo yi nga xamante ne dañoo yëg ne li sëriñ bi indi mi ngi phagocyté li ñu yor, waaye pression doomi soxna yi nga xamante ne yëg na ne li sëñ Bamba indi day fay li ñu yor, ak pression colon bi nga xamante ne dafa indi mission d'aliénation te Maam Thierno war a jàkkaarloo ak moom ne ko acculturation bi nga bëgg doo am. Ñetti pression yooyu mi ngi woon ci kawam te tëriwut mu formé élite mouride bi nga xamante ne moom la formé. Kon doomi soxna ji war naa xam ne ñàkk ay moyens ak ay facteurs bloquants waru koo mën a tee mu réussir mission ci kaw suuf. Li ki noonu it nag yi nga xamante ne dañ ko fee fekkoon démb ak bërki démb te l'islam ñëw dëgëral ko ci xusil afwa waamur bil urfi, muy les valeurs yi nga xamante ne mënees na ko wax sax ay valeurs ceddo, diggante ngor ak jom ak fulla ak fayda yooyu nga xamante ne l'islam bi muy ñëw ci réew mi fi la ko fekkoon. Ku ne xam na ne maanaam Maam Thierno mooy icône bi nga xamante ne moom leen di représenté. Te jamono ji jamono la joo xamante ne maanaam dem nañ ba miin yu sew yi, ba yu sew yi sax léegi sewutul. Kon nag maanaam jotaat na ñu jàng ci dunduk Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, maanaam grandeur d'âme boobu nga xamante ne moo nekkoon ci mag ñi, ñu jàngaat ko ci moom. Ndax ma conflit d'intérêt, bëgg daraja, ku ne xam ne dal ko digganteem ak Serigne Touba. Ndax Cheikh Ahmad Bamba mi nekk xadimi rasulillahi, kooku ku ne xam ne ne topp ko day defar àddina ak alaxira. Waaye Ahmadou Sall mi nga xamante ne kenn xamu ko, Ahmadou Sall mi nga xamante ne kenn xamu ko, kooku nag ku ko nangu woon a topp, ku ne xam ne ne bëgg nga ko, ku ne xam ne wóolu nga ko, ku ne xam ne jox nga ko sa lépp. Te borom Daaru Muxti bi muy topp Serigne Touba, kenn xamul ne ku liggéeyal Sëñ Bamba mën na laa jariñ dara ci kaw suuf. Ndax ba nee na moom su fekkonte ne dafa xàmmee fekk sëñ bi di ab sàmm, kon day nekk ab serbi bu ndaw rek di wàññi jur, ndax moom loolu la xam. Kon ku ne xam na ne digganteem ak Serigne Touba ñëwoon na ci moom jaayanteeg moom, te booba dara luy nuroo njariñ sax jàpp na war naa maanaam xanaa Yàlla mi nga xamante ne moo ko tànnoon ci ësal ngir mu war koo secondé, ilham ko ilham goo xamante ne jaaru ci ay nopp, waaye ruuxam mooy yëg ne ànd ak sëñ Bamba mooy li defar fii, mooy li defar fële. Kon ñu war a jàngat ci moom yooyu yëpp daal. Borom Daaru Muxti daal ndàmb la loo xamante ne boo gisee ñu naan xam Cerno jot na. La meilleure manière de combattre le mal, c'est de mettre en exergue le bien. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil ma'ruf Wa tanhawna anil munkari. Maanaam li tax ñu nekk ñun jullit ñi askan wi Yàlla tànn, dañuy askan woo xamante ne dañuy jël mbaax di ko mëddi ak mbon. Innal xasanaat yuzhibna sayyi'aat. Suñu réew mi, conflit yii fi nekk nga xamante ne ak bassesse beeg yu sew yi, ignominie yii fi nekk, amul dara loo xamante ne moo koy saafara lu dul li ñu amoon démb ak bërki démb, te muy ay ndàmb yoo xamante ne bu ko keneen amoon ñun ñu jëggaane ko te ñun ñu am ko. Loolu moom la ñu war a valoriser, ndax wala fi dañuy wax ne kat ñàkk ko te xam ko sax moo gën am ko te xamoo ko. Kon dëgg dëgg xam Ceerno jot na, dëgg dëgg xam Cheikh Ibra jot na, dëgg dëgg xam mag ñi àndoon Serigne Touba jot na, ndax lañ doon dund indiwaat ko moo fiy jële yii nga xamante ne mooy tawat yi nekk ci suñu société bis nekk tey. Fall daal sant naa bu baax a baax a baax a baax. Xam nga sëñ Maam Thierno moom bu njaal beenoo daanaka doo ci mën a teg lu bari, waaye daal sant nañ bu baax a baax a baax, di wax mbokk yi daal ne xam Thierno jot na, xam Thierno jot na, xam Thierno jot na, xam Thierno jot na nag mooy ñu dem jàngiwaat valeur yi nga xamante ne moo newoon ci mag ñi ngir mën koo saafara yii nga xamante ne moo ñu song, te mondialisation bi di ko indi, internet di ko indi, yeneen yu bari di ko indi. Li nga xamante ne moo mën a nekk garde-fou yi ñu aar mooy jàngaat histoire mag ñooñu. Laqad kaana fii xasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana hadiisan yuftara la Yàlla wax. Jërëjëf Fall, ñoo ngi ziar bu baax, jërëjëf.